Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala nabiyyihi alkarim rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si téere bi ñu sumboon di al arbaina annawawiya, di 40 xadis yi nga xam ne alxaafid annawawi raximahullahu taala dajale na ko ci téere bu mag bi. Ci jotaay bi weesu ñu tolloon ci juróom-ñeenteeli xadis. Nañ koy defee saa su ne, dawal xadis bi ni ko alxaafid annawawi raximahullahu taala inde. Buñ sa jógee dellu si ci ak faram fàcce ci ay tomb, jeexalee li nga xam ne mooy njëriñ yi ñu mën a tiire ci kàddu yu mag yi. Alxaafid annawawi raximahullahu taala way di wax ni: alxadiisu taasi an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ma nahaytukum anhu fajtanibuuh, wa ma amartukum bihi fa'tuu minhu ma istata'tum, fa innama ahlaka man kaana qablakum kathratu su'aalihim wa ixtilaafuhum ala anbiyaa'ihim. Rawahu al-Buxaariyu wa Muslim. Kon mbokki jullit yi, ni nu ko déggee, loolu yi moo di yaxu xadis bi, mu di xadis boo xam ne ki ko solo ci saaba yi, ki ko nettali mooy Abu Hurayra. Romboon nañ ay xadisam, turam di Abdurrahman ibn Saxr, bokk ci saxaaba yi ëpp li ñu solo, li ñu nettali jële ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, radiyallahu taala anhu. Mu ne dégg na ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy wax ni: lépp lu ma leen tere wattu leen ko, wattu leen ko. Lépp lu ma leen digal na ngeen sa def seen kéem kàttan. Te bokk na ci li alagoon ñi leen fi jiitu woon seeni laaj yu bari. Maanaam dañ daan bari ay laaj yuñ daan laaj seeni yenente, ak wuute yiñ daan wuuteeg seen yenente. Loole moo leen alagoon. Tomb bi jiitu ci xadis bi, mbokk jullit yi, ñu xam ne xadis la boo xam ne al imaam al Buxaari ak al imaam Muslim ñoom ñoo dëppoo dal di koy solo ci seeni téere, niñ koy faral di waxee saa su ne, muy xadis yi gën a wér ci xadis yi. Kon gannaaw ba nga xamee ne ñoom ñaar ñëpp dëppoo nañ ci nettali ko ci seeni téere, muy kii di al Buxaari ak kii di Muslim rahimahum allahu taala. Donte ne ci nettaliin bi kàddu yi ni mu tëddee nettaliin imaam Muslim la, imaam Muslim. Xadis bi dafa am sabab, dafa am lu ko waral, li ñuy tuddee asbaab wurudil xadis. Yenn saa yi ay kàddoom moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafay am lu koy waral. Xadis bi la ko waral, alimaam Muslim nettali na ko ci kitaab al xaj, ci xadis Abi Hurayra. Moom Abu Hurayra radiallahu taala anhu bi mu waxee ne ki Yàlla yónni day di yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ñoo xutbaan, daf ñoo xutba woon, maanaam da doon xutba ci ñun naan: ee yéen nit ñi, Yàlla day moo farataal ci yéen aj, kon na ngeen aj. Bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di xutba di wax loole, am waaju tëb dal di koy laaj: waaw, ndax aj moom at mu nekk dañoo war a aj?
Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal dina tekk, tontuwu ko. Waa ji di bamtu laaj bi ñetti yoon. Ci la ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ne: bu ma la ne woon waaw day, loolee dina war, te boobaa du ngeen ko attan. Bu ma la ne woon waaw, at mu jot dafa war ñu aj, dafay dal di nekk farata, te bu boobaa du ngeen ko man, dina diis lool ci yéen. Kon bu ma leen waxul rek noppi leen. Daruni ma taraktukum. Bu ma noppee waxuma, bu leen nekk di laaj ak liñ bët, ndax bokk na ci li alagoon ñi leen fi jiitu woon seenu bari ak laaj, maanaam laaj yu bari yuñ daan laaj ak daan wuuteeg seen yenente, lu yenente wax rek ñu wuute sa. Bu ma leen digalee dara, na ngeen sa def seen kéem kàttan. Bu ma leen teree dara nag, na ngeen ko bàyyi, na ngeen ko wattu. Kon lii mooy li waral xadis bi. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax kàddu yu màgg yi. Ñaareeli tomb bi, wax ji mu wax ne: ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu ma stata'tum. Lépp lu ma leen tere na ngeen ko wott, na ngeen ko sori, waaye lu ma leen digal na ngeen ci def seen kéem kàttan. Dañ ci gisee ne lii di ndigal, ndigal des koy tënkee nit ki am ci kàttan ak man-man, waaye tere moom kenn du ko tënk. Luñ la tere moom danga koy bàyyi, amul ne lii mën naa ko bàyyi wala mënuma ko bàyyi, déedéet. Tere moom amul mën naa wala mënuma, bàyyi rek définitivement. Ndigal kay lañuy xool ndax ndigal lii àttan nga ko wala àttanoo ko, wala lang sa àttan nga def ko, lang sa àttan nga def ko. Buñ la ne woon buntu bi bu ci dugg, bul jaar ci buntu bi, bu fa dugg, loolee moom ñépp mën nañ ko. Maanaam bu fa dugg, amul ne mën naa faa dugg ak mënuma faa bañ a dugg, loolu amul ci tere. Waaye buñ la ne woon doj wii yëkkati ko, yëkkatil doj wii, bu boobaa lañuy xool ndax àttan nga ko wala àttanoo ko, wala mën nga ko wala mënoo ko. Am na ci nit ñi ñu ci am kàttan, am na ci nit ñi ñoo xam ne àttanuñu ko. Kon ndigal mooy am man-man ak ñàkk a man, waaye tere moom bàyyi rek, tere moom bàyyi rek. Bu Yàlla subhanahu wa taala tere sàngara, nit ki daf koy bàyyi définitivement, amul ne mën naa koo bàyyi wala mënuma koo bàyyi. Waaye bu Yàlla subhanahu wa taala digalee julli, nit ki dafay julli ci kéem kàttanam. Maanaam nit ki bu fekkoon dafa tawat ba mënta taxaw, taxaw nga xam ne ponk la ci julli, taxaw ngir julli, mu feebar ba mënta taxaw, dañ naan ko na toog, na toog julli. Bu feebaroon ba mënta toog, dañ naan ko na tëdd, tëddee wet, comme na ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon: salli qaa'iman fa in lam tastati fa qaa'idan fa in lam tastati fa ala jamb. Kon ndigal yi ci nga gisee ne ndigal yi moom mooy am man-man ak ñàkk man-man, kàttan ak ñàkk see am kàttan. Nit ki di def ndigal yi ci kéem kàttanam. Ñetteeli tomb bi, bàyyi gi ñuy bàyyi yi ñu tere, dañ koy daldi boyal, dafay daldi woy ci lépp lu ñu tere, lu dul loo xam ne borom bi subhanahu wa taala excepté na ko ci li ñuy tuddee darura, mooy ñàkk pexe ak lu mënta ñàkk nit ki ñu tere woon ko ko, waaye ñàkk pexe dab ko ba Yàlla subhanahu wa taala ne ko bu boobaa mën na koo def. Lu mel ni ci ak niral, lu mel ni lekk medd ci ki xiif ba di waaja dee, wala ki nekk ci ab tukki, nekk ci désert, amul lu mu lekk, amul lu mu naan, xiif lool ba Dee jege ko lool. Bu boobaa yañ ko tere woon ci lu xaraam, bu amee lu mu lekk ci lu xaraam, lu mel ni medd wala mbaam xuux wala yu mel noone nga xam ne dafa araamoon, dafay daal di mujj dagan ci moom. Kadalika ki fot nga xam ne bu ñu gaawul fot googee mën na ko génne àdduna, mën na see faatu, amul dara luñ ko dindilee fot googee ci ndox lu jege, lu dul sàngara su ko jege rek la mën a jël, daldi koy naan, fot ga daldi deñ. Bu boobaa dafay dagan ci moom, lu ñuy tuddee mutar. Kon yi Yàlla tere, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne neen ko bàyyi, neen ko sori. Lépp lu Yàlla tere, jullit daf ko war a sori, règle générale la. Ba mu des nag yooyee ñu excepté ci ay cas yoo xam ne yu critique la, yu Yàlla subhanahu wa taala wax ne bu fa jullit bi tollee la daganoon ci moom na sa def loo xam ne dina ko génne ci cas boobee. Muy qaida, règle bu màgg ci diine bu boroom xam-xam yi di wax naan ad-darurat tubixu al-maxdurat, maanaam yenn say ñàkk pexe dafay ñëw di daganal lu araamoon. Waaye nag duñ ko boyal rek ci woyofal ko, nit ki daldi ci xaabaabal, déedéet. Am na beneen règle bu koy tënk buy wax naan ad-daruratu tuqaddaru bi qadriha, maanaam ñàkk pexe googee da nga say def nag lay dindi sa ñàkk pexe googee ak la lay génne ci situation boobee, yam sa, bul ko weesu. Ni danga xiif bay waaja dee ba mu tax ngay lekk medd, nang sa lekk loo xam ne dina la mën a sàmmal sa dund te yam sa, bul sa lekk lu ëpp loolee. Kadalika misaal gi ñu joxe woon léegi ci sàngara si, nit ki guux ngir jàllale fotam googee nga xam ne bu gaawul woon fot ga mën na ko rey, na sa yam ci guux buy jàllale fot googee, bum sax xaabaabal nag ne comme daganal nañ ma ko daal dina dagan, déedéet. Kon loolee lu jara bàyyi xel la. Ñeenteel bi, tere gi ñu tere nit ki ak digal gi ñu ko digal mu wattu lépp lu xaraam, luñ mooy lu ñu araamal ci diine. Dafa am lu ñu tuddee lu araam, am na loo xam ne lu ñu sib la. Kadalika sàkku nañ ci nit ki mu wattu ko, waaye dafay yam si ne dañ koo sib, donte ne bàyyi ko moom moo gën. Loola nag buñ ko waxee bokkul ak sib goo xam ne xaraam lay firi, te loole yenn saa di nga ko fekk ci texte yi ñu tuddee ko ne lu ñu sib la fekk lu araam la. Kadalika dañ ko fekk ci waxi boroom xam-xam yi jiitu woon, daan nañu wax baatub karaaxa ak sib fekk araam lañ ci jublu. Kon loole lu jara bàyyi xel la, lu jara bàyyi xel la. Kon daal mbokki jullit yi, xadis bi xadis bu mag la boo xam ne règle la général ci dundu jullit bi, ci ne lépp luñ ko digal parce que def kem kàttanam, ba tax na sax ndigal li bu fekkee mënul lépp daf say def la mu man. Mu si doon joxe ak niral, julli jot, nit ki ragal waxtu wi génn, la mu am ci ndox doyu ko pour matale njàpp gi, dafay jàpp. Borom xam dafay wax ne dafay jàppee ndox moomee ba fa njàpp la yam, la sa des mu tiim ko, la sa des mu tiim ko. Waaye du wax ne rek comme awma ndox duma julli wala duma jëfandikoo ndox mi dafa tuuti, waaye dafay jëfandikoo ndox mi ba fa ndigal la yam, la sa des mu tiim. Kadalika lañu waxoon ci muurum koor ne natt bi la ko sharia natt, danga ko war a génne muy farata. Bu fekkee ne yow la nga dese ci lañu waxoon ne mooy lu weesu dundu nit ki bis boobee, la sa tegu rek, boobaa muurum koor war na ko. Bu fekkee la sa des matul li ñuy tuddee lañu war a génnee muurum koor, la mu am ak nu mu néew néew daf koy génne jox ko ñoo ko Yàlla subhanahu wa taala digal Na leen ko jox. Kon daal ci gàttal, ndigal danga say def sa kéem kàttan, la nga mën nga def ko, la nga mën nga def ko. Laa yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kadalika Yàlla moom mu la gën a xam sa bopp. Bul wax ne mukk ne mënuma lii, fekk mën nga ko. Bu fekkee ne mën nga ko, Yàlla la gën a xam ne mën nga ko, waaye da ngay def sa kéem kàttan ci def lañ la digal ci na mu gën a matee ak na mu gën a na ko Yàlla subhanahu wa taala digalee. Bu fekkee mënoo loolee, nga def lang sa man, loolee la la Yàlla digal. Waaye tere moom bàyyi la, bàyyi rek la. Tere moom bàyyi la sant. Tere amul mën naa ak mënuma, comme ni nga koy déggee ci yenn saay ci yenn nit ñi. Boo leen ne Yàlla dafa tere nangam, mu ne la man day nangam moom dina jafe ma bàyyi ko wala mënuma koo bàyyi. Déedéet, tere moom bàyyi rek, tere bàyyi rek, kenn tënk ko ci man ak ñàkk man. Nit ki dafay noot bakkanam, xeex ak seytaaneem ci lépp luñ ko tere mu bàyyi ko. Kon mbokk jullit yi, li ñuy jëlee ci xadiis bi ci ay njëriñ bari na lool, waaye ci ak tënk rek, la sa jiitu mooy war gi mu war nit ki bàyyi lépp lu ko Yàlla subhanahu wa taala araamal ci moom ak yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wareef la. Lépp lu Yàlla araamal ak lépp lu yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam araamal, jullit bi bàyyi ko, sori ko. Waxul sax bàyyi fii, dane nañ ko sori. Alijtinaab, waxul sax nañ ko bàyyi, waaye danga ko wat sori ko, ndax liñ la tere boo ko soree moo gën a yell ci bàyyi ko, waaye boo ko jegee, saa loo koy gën a jege rek def ko di gën a yomb ci yow. Kon nanga ko sori. Bu tax na bakkaar yu bari Yàlla subhanahu wa taala dafa teg ay ñag, tere ay mbir pour mu bañ laa yóbbu ci bàkkaar yu mag yooyee. Ñag boobee nag, bis boo ko fëqee daal di koy jéggi, booy yegg ci bàkkaar yu mag yooyee doo ko tey. Ba tax na kon nanga ko sori, nanga ko bàyyi. Ñaareel bi, lépp lu Yàlla waral ci ñun, jullit bi na sa góorgóorlu def ci kéem kàttanam, ak lépp lu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waral ci ñun, digal ñu ko, nit ki def say def kéem kàttanam. Ñetteel bi, wottu ci tabbi ci li nga xam ne ñi ñu fi jiitu woon di waa ahlul kitaab, ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, dañoo tàbbi woon ci loole seen digganteeg seen yenente, te loolee nekkoon sabab ci Yàlla alag leen. Bokk na ci loolee daan bari ay laaj ci seen yenente. Lii nag rawatina ci jamono ci yenente bi di dund, laaj yooyu yenn saa dafay waral Yàlla di waral ci ñun loo xam ne warul woon naam, wala mu tere ñu loo xam ne bu ñu noppi woon Yàlla du ko tere, comme ni muy ñëwee incha Allah ci yeneeni xadiis gën a leeral loolee. Bu sharia noppee ci dara rek noppi ci, bu nekk di liñ bët ak lu ñutu, loole daf lay yóbbee fitna. Kadalika bi fi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge, boroom xam-xam yi ko wuutu gannaawam, sàkkukatu xam-xam bi ak kiy jëriñu ci boroom xam-xam yooyee war na am yar seen diggante ci bañ a dugg ci laaj yoo xam ne yéene bu rafet yëkkatiwu ko. Maanaam yéene bu rafet mooy di laaj ngir xam sa diine, ngir jëfe ko, ak di laaj ngir xam, pas di laaj ngir diingat boroom xam-xam ba, wala di ko laaj ngir juumloo ko, wala di laaj ngir wane yow sa xam-xam, waliyadu billah, ak ne yow xam nga nangam ak nangam ak nangam. Laaj yooyu yëpp ay laaj yu ñu tere la ci diine. Kon laaj dafa ami teggin, laaj dafa ami teggin. Xadis bi ñëw dañu jàngal ci teggini laaj yooyee. Bari laaj jullit bi sori ko, bari laaj, ndax bokk na ci li alagoon ñi fi jiitu woon, bokk na ci li alagoon ñi fi jiitu woon. Kon mbokki jullit, ci gàttal li lenn la ci li xadis bi làmboo, mu di règle yu màgg a màgg a màgg, comme niñ koy waxee saa su ne. Xadis boo ci jël rek làmboo na ak loo xam ne boo toogoon di ko faram-fàcce ci ay niiral dina bari lool, waaye junju doy na ci Nit ki daldi jaare noonu ci dundam ci lépp lu ko Yàlla subhanahu wa taala digal ak yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, mu def ci kéem kàttanam, waaye lépp luñ ko tere mu sori ko, wattu ko. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.